حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Sëriñ Tuuba Xaadim Rasool doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yeesal lislaam ak yàqali ko, mu dëppoo ak bayitam yi mu waxoon ci ne: lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatool xarraawa inni ahmadu. Sama yéene mooy yeesal sunna sa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man Ahmadu Bamba. Waaye digaloon nag mboolem mag ñi nga xamante ne bii ñoo nekkoon ci gannaawam ngir ñu def saaba ya ñuy seeni royukaay, ñooy seeni baay ci diine. Saaba yooyu nga xamante ne bii ñëw na ci seeni jikko yu sell ci xasidaam gi di Xuqal bu Kaaw.
تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزي بوجه والقدوات.
Ndax moom sëriñ bi magama, doomi bàjjenama, waaye nijaay la ci sëriñ bi it, ci nekk sax na ci mbokk.
Ku nangoo liggéey, ku ragal Yàlla, ku mën a jaam Yàlla, ku ne moytandi ko, ku nangoo jàng alxuraan.
Waaye moom liggéeyal na Sëñ Tuubaa, wàcce na ko ay yoon yoo xam ne daal laxasaayuwaat, delluwaat ci biir xitma ba. Loolu mooy taalibe gi, moo ko gënal bokk gi.
Mu ni ma maak sama maam day Sëñ Tuubaa am na benn bis mu yeewenu benn yoor yoor ca gànnaar, ni ma maak moom ahmadaani muridaani saadiqaani mardiyaani, lii dégguma ko ci ba addis kat ki ko Sëñ Tuubaa waxoon moom ma ko nettali.
Dafa jàng li mu war a jàng ba noppi, def li mu war a def lépp, bàyyi ko fi nag dem fekki sëriñ bi gànnaar.
ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بتاعته.
Mboolem mag ñu baax ñi nga xamante ne bii àndoon nañu ak Serigne Touba Seexul Xadim, defoon leen ay royukaay gannaaw ba mu leen ko digalee. Tax na tey ji nag ñu jukkil leen ci kenn, mu di Serigne Mouhamadul Xari Mbàkke Pofdi, di sang bu tedd boo xamante ne bii bu dul woon Serigne Touba, li mbokk yépp jaay seenu mbokk jënde ko ak taalibe, dañu naan mbokkum Serigne Touba Seexul Xadim la, waaye mu def ko nag ni ko mbokk yépp defe woon.
حتى علوا بالمزايا والكرامات. أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات. صمت وجوع طويل بعده سهر وحسلة عن شيوخ.
Sëñ bi da koy wax nañ ne mi ngi gane àdduna 1871 la gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal, ci kanam ci ay way juróom.
Ndax moom sëriñ bi magama, doomi bàjjenama, waaye nijaay la ci sëriñ bi it, ci nekk sax na ci mbokk. Moom maam Aramin Baati mooy way juróom. Maam Aramin Baati nag doomi maam Seer Soxna Buso la. Maam Seer Soxna bu doom maam Haram. Maam Seer Soxna Buso moo jëloon soxna suñuy wax soxna Baati Njaay, mu ngi dëkk Jolof, ci kilifa ya féete foofu la bokk. Ay way juróom am ca maam Aramin moomu ak ñaari jigéenam, soxna Seyna bu Baati ak soxna Faajaw Baati. Soxna Seyna bu nag moom lañ joxoon Tafsir Mbàkke Ndumbe, mu am ca soxna Astu Mbàkke. Soxna Astu Mbàkke moo demoon Jatara, am fa sëriñ Mor Asta Jatara ak soxna Aw Saw Jatara.
Sëñ Aramin Baati di doomi Sayar Soxna Buso, Sayar Soxna Buso di doom ci Maharam Mbàkke. Kon mook Ahmadu Soxna Buso ñoo bokk wenn waajur. Ahmadu Soxna Buso moo jur soxna Asta Walo, soxna Asta Walo di waajuru soxna Jaara Mariama Bousso, muy waajuru Sëñ Tuubaa sunu yaakaar ñun ñëpp.
Sayar rakk jëm bokkal ndey ak baay moo jur Aramin Baatin, mu jur sëñ Modou Khary mi ñuy waxtaane. Kon sëñ Modou Khary moom maam Jaara seen ñaari maam bokk ndey ak baay, waaye loolu lépp lu koy jaay jënde ko taalibe.
Waaye ci wetu yaayam it dafa diggu lool ci askan bi, ndax soxna Faati Balla mi ko jur, ñu koy woowee soxna Faati Balla Soxra, di ko woowee soxna Faati Xari, ndax yaayam soxna Xari Jamaka doomi sëriñ Moxtaar Jaylaka la, daa wax sëriñ Ñaraxlaan, ñu xamoon lool fii ci xur bi, doon ay kilifa yu mag lañ fi. Sëñ Moxtaar moom mu am doomam soxna Xari Jamaka, jox ko maam Ibrahima Ñang la ko njëkk a jox.
Moom la ko njëkk a jox maam Ibrahima, mu am ci soxna Astu Mbàkke. Soxna Astu Mbàkke moom moo jur ku ñuy wax soxna Sekk Ka, ndax ku ñuy wax maam Demba Roqi Ka moo ko yoroon, am ci soxna Sekk Ka. Soxna Sekk moom moo jur sëñ Mor Saaw fóore ju mag jooju ñu xamoon ci xur bi. Kooku jarbaat lay kon ci sëriñ Moodu Ahmadu Moodu Xari. Soxna Xari Jamaka moomu nag dañoo wax ne bi ko maam Ibrahima Awa Ñang yoree ba am ci soxna Astu Mbàkke, da ko yeewi, ginnaaw ba mu toppatoo ko jox ko maam Balla rakkam.
Waajuram bu jigéen itam di soxna Faati Balla Soxra, doom ci Balla Aïssa, Balla Aïssa di doom ci maaram, comme génnul maaram ci genn wet. Moom mu feeñee ci Mbàkke Bawal ci 1871 la taarix saxal ni ci la feeñ.
Kon moom boo ko xoolee bete bete la, mooy wetu ndeyam gépp Mbàkke la ci maaram, wetu baayam gépp it Mbàkke la ci maaram.
Maam Balla Aïssa mi nga xam ne moo caatu maam maaram itam moo jël soxna Faati Balla Soxra, moo jël soxna Xëri Jamaka, am soxna Faati Balla Soxra. Soxna Faati Balla Soxra moomu nag moo jël soxna Ja Ture, moom la ku tedd ki jëloon bi soxna bi sëñ Mbàkke Anta nelawee, am sa soxna Fat Ja. Kon boo ko soxna Fat Ja dong dong doyoon na ab cër ci sëñ Tuubaa, waaw.
Dafa am neen soxna Faati Balla moo ko mag, mu ngi way juru sëñ Mbàkke Buso, bokk benn baay, waaye danañ ko wax soxna Faati Xari di ko askan ci ndeyam. Soxna Faati Xari moomu ak Mbàkke Xari ak Babacar Xari ñu bokk ndey ak baay. Kon amoon nag maam Balla ñetti doom, ñaari góor ak genn jigéen. Soxna sëñ Babacar Xari dafa faatu ci ndaw. Mbàkke Xari nag demoon ba doon mag ba sampoon kër. Ginnaaw bi dafay jóge woon di yokk xam-xamam gànnaar, waaye nit ñu baax ñu yàgg bëgg lu baax, yàgg am ak fegu. Wax nañ ne li ko tax ci li mu génnee àdduna dafa lab ci dex gi, dafa ne ci ak gaal, ngelaw li bari, gaal gi wengal gaal gi, fekk ay jigéen dañu nekk ay góor ji, muy moytu jigéen ñi laal ko ba daan ci ndox mi. Xam ne shahidu afa la radiyallahu anhu. So kooku soxna Xadija maa ko jur ak soxna Faati moom nga xam ne nag ñu ngi ko njëkk a yóbbu Lappe. Sëñ Moodu Amina Touré moo ko yoroon, am ci soxna Ja Touré, nga xam ne moo ko sëñ Abdoulahi Touré mi jur sëñ Mor Faati Touré Madina Touré ñoo bokk benn baay. Ak it soxna Astu Touré mi Maam Mor Anta Sali yoroon, te am ci soxna Roqee way juru sëñ Mor Roqee bu sa ñoom ñoo bokk benn baay, mu am fa soxna Ja Touré. Ginnaaw ba ñu jox ko sëñ maam Ibra Kanni doomi Ibrahima Awa Ñang, nga xam ne moom maam Anta Ndiaye Mbàkke ñoo bokk ndey ak baay. Mu am fa soxna Buri Kanni ak soxna Marema Fati. Soxna Buri Kanni lañ jox maam Cheikh Anta, moo jur sëñ Modou Mamoun taawam. Soxna Marema Alhaji Mbàkke Buso ko yoroon, am ci soxna Astu Buso, moo jur sëriñ Gedem sëñ Mor moom sëñ Cheikh Asta Walo mi doon naafile tarawih jumaa ji. Wax ne kon sëñ Modou Xari mooy nijaay sëñ Modou Mamoun, di nijaay la ci sëñ Mor Saaw, waaye ni mu bokk ak sëñ Abdou Fadiama Ñang doomi li ñuy wax doomi yëkk doomi wël, bu loolu boo ko wàññee dara ci askan woowu la bokk. Nga xam ne nit yi xam-xam, nit yi diine, nit yi mbaax, ñu fonkoon ak mbokk ak di ko dundal. Ndax loolu ma la wax léegi ci sëñ Ibrahima Awa Ñang bi mu bàyyee soxna si fexe ba jox Maam Balla, am na fu sëñ Moussa Ka waxee ne moo njëkk a bàyyi soxnaam jox rakkam, dañ sëñ Fallu ko ñaareel. Waaye ne askan wu daan taxawu seeni ñi jaboote wala seeni rakk wala seeni doom, bu samp kër jotee ñu fexe ba nga samp kër, fañ samp kër la dañ fexe ba nga samp fa kër. Nga xam nañ Maam Balla mooy caatum maam Maharam, nga xam ne bi mu ñibbisee am njàng maam Ibrahima Ñang la fekk Mbàkke, moo ko taxaw kon ngir bokk ci taxaw ko nag sampal ko kër, kon bàyyi soxnaam lijjanti ñu jox ko. Loolu askan wu mel noonu ci la sëñ Modou Khary bokk.
ودفعا بإنهاء شكايات العلم سيمتهم والحلم ديدنهم.
Sëriñ Mouhamadul Xari Mbàkke Pofdi, gannaaw bi mu bokkee ci maam maaram itam def Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim muy léppam, terewul fépp foo xamante ne bii doomi soxna baaxoo na fa jaar ci wàllu njàng, ci wàllu gëstu xam-xam, jaar na fa. Ndax bu ñu nee am na tawféexi jaar ci loxol maam Cerno Birahim Mbàkke borom Daaru Muxti ngir sàkku xam-xam rek doy na sëkk ñu ne jaar na fa mu war a jaar. Waaye amoon tawféex itam jamononte ak mag ñi, ku ci mel ne sëriñ Daaru Asan Njaay, sëriñ Mor Jaw Paxa Ak yeneen i kilifa yoo xam ne ñi ngi woon ci keppaaru sëriñ bi, ñu ànd liggéeyal Sëriñ Touba Cheikhul Khadim ci ndigal yi, waaye lépp loo xamante ne bi mbégum sëriñ bi la, ñu di ko sàkku.
أزكى صلاة بها نكفى الخرورات.
Am njàngam itam mi ngi ko jànge ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke ci kanam baayam ak borom xam-xam yu mag yoo xam ne ñoo nekkoon foofu ci Mbàkke. Am na ci loo xam ne itam njàngam bari na ci loo xam ne ci maam Thierno la ko jàngee, donte jàngewul ci moom lépp, bari na ci téere yu mu jàng ci moom, loolu siiw na.
Sëñ Aramin Baati moo ko jàngal alxuraan, mu jàng xam-xam yi itam ci borom Daarul Muxti, di teel a topp sëriñ bi lool nag, teel a aju ci moom, muy jaayante. Kon ab murit la bu teel a jaayante ak sëriñ bi, doon mbokk itam, waaye mu jaay mbokk ga jënde ko ak taalibe, ànd ak sëñ bi ci lu teel. Bari na barab bi xam-xam yu mu jaar, ndax ñëpp nangul nañ ko ni boroom xam-xam bu yaatu la lool lool, ci ñi jamonoonteeg moom xam na ko. Te it mag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal, te bind na, moom bind na, ku delluwaat ci mbind ma xam ni ku yaataloon la ci wàllu gëstu xam-xamam.
صلى عليه مع التسليم رافعه أزكى صلاة بها نحو ارتفاعات. آين على فقد سادات الذين مضوا بما مضوا من ذخيرات عجيبات. على المقدم.
Mu ànd ak sëriñ bi ci ak njëlbeen, teg njëlbeenuk sëriñ bi moom ñëpp xam nañu ni mu demee. Muy mag ñi bi ñuy topp sëñ bi xamaguñ ko topp Sëñ Tuubaa nu muy mel, kon topp ñu ko woon ngir benn intérêt, dañ ko toppoon rek li wajhillaahi taala al karim. Kon la Alxuraan doon wax ni minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira, ñoom minkum man yuridul axira joojee ca lañ bokk. Doxin woow yi nga xamante ne ni nag moom la doon dox diggam ak sëriñ bi, moo tax bi nga xamante ne ni suñ borom dogal na sëriñ bi génn nekk ca tukki ba samaan ya xijajin illa xalilan, bi mu delsee taxawu fi dañ ko daal di yóbbu gànnaar. Sëriñ Ahmadou bokk na ci ñi fekke woon sëriñ bi gànnaar.
Dafa jàng li mu war a jàng ba noppi, def li mu war a def lépp, bàyyi ko fi nag dem fekki sëriñ bi gànnaar. Mu tarbiye ko tarbiye gu sell gu metti yoo xam ne yàgg na fa, donte doon 2 at wala 3 am na ko foo xam da koy tarbiye, waaye tarbiye na fa tarbiye gu am solo gu am solo goo xamante ne sëriñ bi yéem na ko lool.
Ba muy ñëw di tarbiya itam, Sëñ Tuubaa da ko bàyyi woon xel, dafa seet maanaam loolu nag ak tayu li gaa ñi di liggéey ci ay ati at, moom la ko liggéeyloo ci ay diir bu gàtt, muy loolu naan ak tayu. Loolu ñu naan tawaytu tariqal xawmi waqtam tidaayi yi, moom it dañ noonu la ko defal. Liggéey ba gàtt na, waaye nag lépp lu war a làmboo rek am na ko, ndax képp koo dégg ñu ne la maanaam léegi fekk ne Sëriñ Tuubaa gànnaar, xamal ni loolu yombul. Ku fekk Sëriñ Tuubaa gànnaar rek, ndaxte balaa kenn dem dafa am ay conditions yoo xam ne ci nga daan demee.
Te gànnaar yi itam doon barab boo xamante ni ni jegewut te sori na te neexut a dem, borom pas-pas, borom yitte dëgg moo fay dem. Sëriñ bi itam tegoon ab sart ca dem nga, mooy ku mënul alxuraan, mënul liggéeyub góor, ba mu ma fa fekk. Loolu da ngay xamal rek ni la ñu fekke woon sëriñ bi am na fuñ newoon. Gànnaar itam di réew mu tumuranke nag, moo xamante ni ni lekk yombu fa woon, naan yombu fa woon, waaye mag ñi loolu ñoru leen woon. Sëñ Tuubaa ma fa newoon lañ mënu woon a ñàkk, te fu mën a nekk loolu jaral na leen. Waaw, waaye barab la yoo xamante ni nii yu tar a tar la, ndax ñu ngi nettali rek naan am na ci mag ñi koo xam daa xëy bis ni tey ku fexe ba ma regg danaa faj sa aajo. Nee na am nga leen kilifa gu ko ne moom faj aajo jëfewu fi rek ga fi jafe. Waaw, loolu dafay tegtale rek naqaraay barab ba.
Waaw, kon koo digg ñoo dem na gànnaar rek lii la. Bari na ñoo xam bu ñuy dem gànnaar dañuy dox dem, kii nag dañuy boole ab yan bu rëy.
Sëñ bi indiloo na ko gaal yi sëñ bi bàyyi woon Daarul Mannaan, daf cee am yoo xam ne daf ko doon laaj ni nañ ko ko yot gànnaar, waaye dafa waxoon ni gaal yi ku ca mën a yanu gaal gi bu mu laal suuf. Te diggante feek gànnaar nag ab dox la, nga xam ni moom bokk na ci ñi jëloon engagement yanu gaal yóbbu ko Sëñ Tuubaa. Nga xam ni mag ñoo xam nañu bant lañ daan boole ak gaal gi, nga xam ne buñ demee ba sonn yëg coono dañ koy gekk ci garab, jël bant bi tóoj ko, buñ noppaloo ba pare yanuwaat ko.
Pare ba fa muy àgg Xaadimu Rasuul musta laal suuf. Keroog nee na ba mu àggee ba àgg ci Sëñ Tuubaa, ba mu yenn gaal gi Ba mu ne bismillahi rahmaani rahim daal di yenn gaal gi, dañ ne deru boppoo dafa topp gaal ga, deru bopp dafa topp gaal ga.
Di yenn ko di wax bismillah, moom noonu lañ leen yare woon, mooy lépp lu ñuy def bismillah rahmaani rahim lañ koy tàmbalee, lépp seeni mbir ci loolu la tënku. Mais bi muy yenn ko wax bismillah rahmaani rahim, Sëñ Tuubaa ni ko may naa la mbóot ma, te bismillah rahmaani rahim tajlubu kulla xayrin wa tadfa'u kulla dayrin.
Nga xam ne amoon na ci ak jagle goo xam ne lim ca bëgg a saafara dana ci def, dana ci def dafon, dana ci def jalbu. Kon Yàlla mayoon na ko ci bismillah rahmaani rahim ci barkeb sëriñ bi loo xamante ne ni lu yéeme la woon.
Waaw, mbóot mu rëy rëy ca nekk moo xamante ne nii ku koy dégg say nopp nag mën naa woyof, waaye ñii tuñ tuñi ngir jot ca moom xam nañ du lu yomb. Sëñ bi bindal ko leetar boole ko ak sëñ Daaru Xasan Njaay ngir mu dellu siwaat Sénégal. Buñ dellu seyit fa la jawale ci sëñ Daaru, xam ne am na fa weer ak 10 fan ci foofu ci sëñ Daaru.
La ci gën a ràññiku rek mooy matt moo xam ne da ko daa taxan di ko taxanal sëñ bi, ma matt ma mujj bari lool ba sëñ bi mujj na ku ñëw mu génnee ci jàkk ja ne matt mi ku ko fi teg, ñu ne ko lii Modou Khary moo ko fi taxan. Mu daal di jox waa dëkk bépp ndigal ne képp ku ci toxal ak matt rek sa yaram araam na sawara.
Loolu kon ka fa dajale matt ma mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax yéene jëm ko doon defee rek, te innamal a'malu bi niyaat.
Am na it loo xam ne mag mu demoon gànnaar moo ma ko nettali. Aliou Mbaye Kër Coro, ab kilifa la gu mag Daaru Xudoos, ñëpp xam nañ ko, mooy Baye Ateex Mbay. Dama faa dem bis, mu ne ma kuy sa maam ci fare yi? Ma ne ko sëñ Modou Khary Mbacké. Mu ne kaay fi mu wax la, ma ñëw. Mu ne ma maak sa maam day sëñ Tuubaa am na benn bis mu yeewenu benn yoor yoor ca gànnaar, ni ma maak moom Ahmadaani Muridaani Saadixaani Mardiyaani, lii dégguma ko ci ba addis kat ki ko sëñ Tuubaa waxoon moo ma ko nettali.
Ahmadaani la leen tudde, Muridaani, Saadixaani. Waaw, loolu ci gémmiñu sëñ Tuubaa ab taalibe amul lu ko gën a kawe, ndax murid saadix moom baneen affaire la, yombul. Ndax nettali nañ sëñ Mbàkke Buso am na ku mu doon bind loo leetar, ku mu doon bindal ab leetar ci kanamu sëñ bi, sëñ bee ko ni ku bind ko, mu bind def ci muridun saadixun, sëñ Tuubaa ni ko yaa ko seere, ne ma far ko te waxuma dara. Kon du daraja ju simple joo xamante ne nii ku la neex mën nga koo wooye. Ñii nag borom yëf yi moo leen ko woo ci làmmiñu boppam. Loola seere la rek ci seen taxawaay ak seenu jaayante.
Am na ci bis boo xam ne bii sëñ bi da leen a woolu bañ mat juróom-ñaar, kenn ku ne fa nga dal, ndaw ñëw ne la kay wuy sëñ bi. Ba ñu ñëwee, sëñ Samba ngi ci biir, fekk sëñ baa ngi dara di ab téere. Bi ñu yegsee sëñ bi dafa ni téere bi rek na ko foofu mu sàmm, na ko mu sàmm xool foofu yi. Sëñ Samba xool na, ah lii kéemaan tigi moom day daa mel ne juróom-ñaar ñi ñëpp ñi seen tur yaa ngi nii. Mu ne ko ba muy ne foofu de boobu kenn ñëw ci, kenn ñëw ci àddina. Ba tur yi nekk foofu yi boobu kenn ñoom ñëw ci àddina. Manoon naa it kenn ku ma gane àddina ma bind la sa tur ndey ak sa tur baay, sa tur ndey ak sa tur baay woo la, waaye damaa xamoon ne loolu jëlu ko ndax fu ma ne daañu ma fekk.
Daañu ma fekk, allahu
Itam Mandiaye Aan taalibe ci woon kër gi la woon, sëñ Ibrahima Jur moo doon sëriñam. Nee na ma sëñ Tuubaa dafa joxoon sëñ Modou Khary benn jukki, barab Maam Maaram dafa réeroon, xamatuñ fan la woon. Sëñ Tuubaa jox ko jukki bi ni ko demal fu ngeen yaakaar ne faral boo ko fi dee jàng rek danga ci xam dara. Nee na cooroon lañ fa sanc, fa lañ nawet. Bi ñu xam ne sëqee sëñ Modou Khary da jàng jukki ba rek ba seen fu ñax muy lëy lëy mu xam ne fa mooy barab mu dem dafay xamtu. Kon barabu sëñ Maam Maaram buy feeñ sëñ Modou Khary la ko ci la ko Yàlla doxale. Barabu Maam Jaara itam buy feeñ ci la ko Yàlla doxale. Loolu lépp am nay firnde yoo xam ni sëñ Moussa Ka wax na ko ci wala fa lu soxna Fat Jawe waxoon sëñ Modou Khary.
كل كريم تقي ذو هدى وسقا يمضي النصيحة في كل البرية.
Gannaaw defar gi nga xamante ne bii Serigne Touba defar na ko ak fi mu jaar yépp ci liggéeyal Serigne Touba ak tarbiya, moom Serigne Mouhamadou Khary nag mu fas yéene moom itam jàppale Serigne Touba Cheikhul Khadim ci bëgg-bëggam mooy tarbiya taalibe yi, waaye teg leen ci yoon woo xamante ne bii moo di lislaam, sunna, waaye ak taalibe gu mat sëkk goo xam ne day dëppoo ak ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu nag tax na mu sanc ay dëkk yu baree bari, doon fa jaamu Yàlla, di liggéey, waaye di gàgganti taalibe yi, leen woon yoon wu ñu mën a amee ngërëmal Sëriñ Touba.
Ginnaaw bu mu jógee gànnaar ba sëriñ bi yeewi ko, dëkk bi mu njëkk a sanc mooy Curang ngee ca Kajoor, ginnaaw Daaru Marnaan. Foofu la jëkk a sanc, fa la amee tàmbali njébbale mi, foofu la tàmbalee woon ci moom. Mu sanc Curang, jógee fa dem Gusaas, dem dëkk ba ñuy wax Misra, nekkoon na fa. Gusaas it moo ko sanc, mooy fi dendoog sëñ Mat Jaw Paxa, seen ñaari dëkk yi ñoo dendoon. Boo demee Paxa fa kër sëñ Mat Jaw, boo xoolee ca penku da nga seen ron yooyee, foofu la sëriñ bi nekkoon, sëñ Modou Khary nekkoon. Bi mu ñibbisee nag, toog na Touba gi, Sëriñ Touba fa këram googu woon ci Xaaxira, ñu daa ko wax Touba diggante, kër googu la ko Sëriñ Touba joxoon, moo ko rafaatale woon ndax ab jaamama mu yëkkati kër googu rafaatale kër Sëriñ Touba la mu rafaatale ko, mooy kër gi tolloo fi Mbàkke magasin Mbàkke Sàmb yoom yi toll ak foofu rek. Diggante boobu amoon na fi kër gu mag goo xam ne bi mu fi jógee kër googu fi la ko bàyyi. Sëriñ Miftaaw moom mujjee woon kër ga, fa la nekkoon ba ni mu faatoo moom itam. Ginnaaw bi nag lan mujj nekk njaboot gi ba kër gi ne féetewoo ci yeneen rek, waaye foofu kër googu moom Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Modou Khary ko bàyyi woon, Sëriñ Tuubaa ko joxoon.
Mujj ko mooy nag ku nangoo liggéey, ku ragal Yàlla, ku mën a jaam Yàlla, ku ne moytandi ko, ku nangoo jàng alxuraan te neex baat lool, nangoo jàng xasiida ba di ko yëkkati sax te daaw nangu ko jàng wala fal di ko yor njabootam nag ci jaam Yàlla ak liggéey ak doylu.
Njàmbaar googu it ci la toje Pof di gi itam moo ko sanc 1914, moom itam fekk ko muy àll bu lëndëm, mu sanc ko, gor ko, muy diggante muy 7 kilomètres yu carré yoo xamante ni mi ngi tàmbalee boo génnee Daaru Rahmaan rek yaa ngi tàmbalee jot Pof di ba ci guy googu fi ngay jote Pof di ba ca yongo fa nga xamante ne nii fa la boo génnee Daara Sëñ Saaliwu jëm Baylaa, foofu la benn borno bi nekkoon, benn bi nekk fii ci guy gi ci yoonu Daaru Rahmaan bi, bi ci des ne ca ginnaaw ndokk, bi ci des ne ci ginnaaw Bombali.
Bi mu ñëwee, bi mu fi njëkkee ñëw Pof di gi nag, ndokk gi la nawetoon, mu xatti moom mu ñëw gor fii. Li ko dalee kër Omar Dieye ba ca guy ga ca gannaaw daara Sëñ Saaliwu, loolu foofu la lewu sëñ Modou Khary yemoon, ma jege na 10 kilomètre. Kon nag jamono jooje ak pël yi dañ mettee, nga ne fi ga gor fi lu mat 10 kilomètre ba kilifa yëpp di fi tedd ko bayee ko jëm, kon loolu doon nag njàmbaar.
Daarul Xidmat la ko tudde woon. Pof di pël yi ab dégg fi nekkoon bu ñu daa wax Pof di rek ci la ko pël yi di xam nga pël moom ñaare lu mu kii rek day mujj am jeexit ci loola. Loola tax ñu naa ko Pof di, waaye Daarul Xidmat la dëkkoon. Kon njàmbaaram ci loolu ko moom mooy lim liggéey ci wàllu xam-xam, liggéey ko ci wàllu jëf, ci wàllu tarbiya ay mbooloo yoo xamante ne ni ay mbooloo la yu baree bari ci dëkk bi la ko defee. Li ci ëpp li ci mujj fii la ko defee ci Pof di Géey.
Nit ñi itam yarub Sëñ Tuubaa bi nekk ci moom tax nit ñi xeemeem ko, di ko jox seen bopp ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi sëñ bi. Sañc dëkk yu bari ba sañc Daarul Xidma, xam ni moom la ñuy wax Pof di, xam ni yar rek la fa nekkoon ak jàngale ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu itam loo am solo la, loo xamante ni dund gu barkeel la, gu mat a bàyyi xel, gu mat a jàngat. Ndax damay wax ni Mbàkke Mbàkke yëpp seexuñ, waaye moom seex na, dëgg la, sutura suñ borom ci sant wi ba tax na fenn fu ci ne boo nee Mbàkke la nit ñi attan la jox seen bopp, waaye moom liggéeyal na Sëñ Tuubaa, wàcce na ko ay yoon yoo xam ne daal laxasaayuwaat delluwaat ci biir xidma ba. Loolu mooy taalibe gi moo ko gënal bokk gi, te sëriñ bi it xamoon na loola, jàpp ko, taxoon na mu doon bokk ci ñi gënoon a jege sëriñ bi ci aw dunde.
Sëñ Modou Khary moom am na gërëmal Sëñ Tuubaa lu wér. Sëñ Man Njaay guy gi moom la sëñ Modou Khary daa yónni njaareem, nee na ma lu ne yët naa ko Sëñ Tuubaa ba mu des mbaam. Léegi la sëñ Modou Khary damay woo mën Njaay, ma ne ko Mbàkke, mun ma jàppalee, mu jàpp xar nag bëy jàpp ba mu bari, mu yutal ma ko ku tedd ka. Man kat man Njaay luy médd su ma ci daam dul médd da rëkk. Kon moo tax kon sëñ Modou Khary lépp lu ñuy wax ci taalibe ak addiya lu ne jàmbaar la ci woon. Sëñ Modou Khary jumaa ji ñuy tabax, jumaa Tuubaa ji, 60,000 lañ sasoon, la sasoo woon. Sëñ Tuubaa mi ngi fi jóge 1927, Cheikh Moustapha tàmbale ko, lim fi nekk Cheikh Moustapha lépp danaa joxe addiyaam jooju. Kon sëñ Modou Khary bokk ci rek doy na ndam, waxuma laa bëgg a doon taalibe, waaye loolu lépp li muy intéressant doonu taalibe ko mas a ñor.
Diir bi mu fi nekk nag, dundam gépp mu jeexal ko ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye sàkku ngërëmal boromam di ko liggéeyal Serigne Touba, waaye liggéeyal Serigne Touba sàkku ko ngërëmal boromam. Ñu mën koo boole itam ca kaanoo ibadan bi taaxaatin li rabbihimoo wa kaana jàllalahum rabban bi minnaati. Serigne Touba di xamle ne ñooñee kat ay gaa yu baax lañ yoo xamante ne bi liñ fi nekke woon mooy nekkal fi suñu borom subhaanahu wa taala ba mu woo leen delloo leen
ca. Juróomi doom la fi bàyyi yu góor ak juróomi jigéen. Ñaar yi sëñ Ibra ak sëñ Miftaaw ñu bokk Soxna Faati Anta di jarbaat sëñ Tuubaa.
Sëñ Fallu lañ féeteeloon. Sëñ Amidun ak sëñ Baara ñoo bokk soxna Penda Ja, sëñ Moussa lañ féeteeloon. Sëñ Abdourahman, sëñ Abdou Karim doomi sëñ Modou Khari la, sëñ Abdou Borom, sëñ Abdou Borom lañ ko jébbaloon.
Waaye njaboot gi mu fi bàyyi itam te ndono li gannaawam di ko sàmm, ndax damay wax sax ndono waaye ndénkaan la. Ndénkaan mooy loo xamante ni njaboot gi dañ koo seq moom ko, ña ca ña ñëwaguti seen wàll na ca la, ñu sàmm ko mu ak ci loxo, da nga ko war a sàmm ba tegaat ko ci yeneen loxo. Njaboot gi mu bàyyi ñoom ñëpp àndandoo doon sàmm ndénkaan li mu fi bàyyi ba tey mu nekk ci loxoy sëñ Ahmadou nga xamante ni moom ak ci njaboot gi nekk ci bopp bi. Ñuy ñaan suñu borom guddal aw fanam, te ku dem ca barab ba it xam ni yokku na. Te la sëñ Cheikh Mbacke doon wax rek, wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf, ki wuutu moom li ko war mooy sàmm lim fi fekk. Waaw kay, te wax dëgg Yàlla sàmm na te yokku na te jotal na.
Waa ci liggéey bi comme ni ma la ko waxee rek, fii la ko defee, fii ci Pof di gii, ci këram gi, ci kii bi. Xam naa yaakaar naa dem ngeen fa, foofa la ko defee. Ñu jël ko Touba ci këram gu mujj, mu dëkk ak mbokkuma di xaritam di mbokkam Sëriñ Mandumbe, ñoo foofu lañ ko denc, ñoo bokk fu ñu leen denc. Dafa mi ngi ci keppaaru Sëriñ Mandumbe gi, foofu lañ ko denc.
Kon nan doone taalibe te bañ jël mbokk gi teg ko fële. Mbokk gi dimbali woon ci Yàlla bi mu nu koy defal. Bi nu Yàlla jox mbokk gi sëñ Tuubaa dimbali woon ko ci, da koo neex rek mu def ko. Kon nag jërul tiitaroo, jërul bàkkoo, jërul dara. Kon nan dooni taalibe buñ boggee ba ak am ci moom dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Ñu ñaan suñ borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, sàmm itam mboolem njaboot gi mu fi bàyyi ak jullit yëpp ci barkeeb Serigne Touba Cheikhul Khadim.
عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات.